Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Sëriñ bi naka la téye woon, ngoye woon ci sunna, ak itam li ñuy wax bidaa, naka la ko doon dawee?
Waaw, Baay daal moom nit mën nañoo xamee ci lum nekkoon, mën nañ koo xamee ci texte bu mu bind wala bu keneen bind ci moom, mën na ko xamee ci la nga ko gis muy jëfandikoo, mën koo xamee ci yëm dégg muy wax, yëpp daje na ci Baay. Ndaxte Baay boo demee ci way yu ñuy wax uriitu, foofu moom dafa dem ba naan attention de uriitu mi ngi ci manasiku ahlil widaad, mooy xasida ba ci njëkk 50 tuuti la ko bind. Mu ne aya naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda baraa'i. Yéen nit ñi déglu leen ma, bàyyi leen kaf te topp Muhammad ibn Abdillahi, may mooy topp sunna. Su ngeen ko defut wa illa da ngeen gis ne da ngeen ma gis jidda bara'in, ma génn ci yéen. Waaw, ku toppul sunna damay génn ci moom. Sawaun jalilun aw xaqirun fa ma lana siwa xafwihi dahran sabaxa masaayi. Gis nga ñun buñ dee jullit subaak ngoon, moo xam ku mag moo xam ku néew daraja, amuñ lu may topp yonent subaak ngoon. Wal alaamu qaadaatun bi xafwi nabiyina li taqfu allazi yaqfuuhu duuna miraay. Kilifa goo dégg ci diine ñu koy fonk, la tax mu nekk ku siiw topp yonent tax. Kon nag kuy topp yonent topp leen ko te bàyyi werante. Mu ne nag mu tontu ak laaj foofu ci sunna laa ne te maa ngi am wirdu. Mu ne wa in qulta hal zal wirdu nahju muhammadin, soo ma contre ne ma waa yow li ngay wax sunna daa ko, waaye ndax wirdu wi nga am wirdu tijaan ndax sunna la? Mu ne aqulu naam, wirdi li nayli safaayi fa ma fihi dikru cheikhi aw dikru gayrihi fa wirdi li daa il abdi aynu dawaay. Ma ne la waaw waaw, sama wirdo yi pour fexe ba sa xol sell rek tax ñu koy jëfandikoo. Boo koy sikkar doo ci tudd Cheikh Ahmad Tijani, doo ci fekk turam, doo ci fekk turu keneen. Kon nag ku feebar boo bëggee faju, sama wirdo bi moo lay faj, wirdo Tijaan. Loolu nag moom la tabax juma 37 ba juma ji rafet na, yaatu na, waaye moom la rek ba tey. Mësta yéeg minbar benn bés lu xutba ya wuute wuute lu may dana ci am lu dul soppeeku. Mooy inna xayral xadiisi kitaabullah wa xayral huda lay wax moom, huda muhammadin wa charral umuri muhdasatuha wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Amut ajuma jum koy ñàkk wax, amut. Xutba yi danañ soppeeku, waaye nag loolu moom du soppeeku. Mi ngi mel daal togg mën naa bëri, waaye xorom moom foog mu ne ca. Boo dëkkee boo santee njaay kay xorom moom dana ca ne. Dégg nga de, waxtaan bu mun di doon ci àddina ba ca gën mooy téere bi. Allahu nazala ahsana hadisi kitaaban mutashabihan. Njub mu mun di doon ma ca gën mooy njubam yonent bi. Li yées nag ci mbir yi xew gannaaw gi mooy lu ca uuteeg lam nekkoon, waxam wala jëfam wala lum d'accordoon. Lu sosu nag uuteeg yooyu bidaa la, te bidaa dafay yóbbu nit ci safara. Loolu la dëkkee wax, loolu la dëkkee jëf. Te boo koy détaillé pour gone gu soreegul gu koy dégg ëllëg, ndax jamonoy communication lañ nekk, moo di yonent nee na alayhi salaatu salaam: sallu kama raaytumuni usalli. Julli farata Yàllaa ko santaane, yonent ko jàngale. Mu ne saaba yi bu ngeen di julli seet leen ni may jullee ngeen roy ma. Alors ca bañ ko gisagut ca kooseeg fu ne ba bi ñu commencé julli ci gannaawam, ba julli gi mujj a julleeg moom, julli gi yonent bi lay julli salaatu salaam. Loolu mooy sunna. Na muy ajee, yonent ne xuzu ani manasikakum, ca aj maanaam ba mu gàddaayee genn aj ak farata gém aj mooy xajut booba, xajatul wadaa. Da nga yonent ba mu ko yëglee, am ñu ko fekk si Medina, am ñu ko xaar ci yoon wi ba muy dugg Màkka, 100,000 ak nangam ñi ngi ànd ak moom.
Mu ne xuzu anni manasikakum, ñëpp di ko gis nu muy labbayka, nu muy xarmale, nu muy dem, nu muy tawaafe, nu muy saayoo, nu muy demee Minan, nu muy demee Arafat ba mu jeex. Aj yi ma ànd ak Baay aj dafa bëri, tabaarakallah. Noona la ajee te noonu la ajee woon te 37 ba aj gi ma commencé ànd ak moom, te daf ko bindoon ci téere ba mu gis ko, mu taalif ci téere aj ak yonent bi lay aj, te nanguwul sax ku ko yombalal dara. Ndax bu la neexee ma sànnil ko jamra, buuxante bi mu mucc ci rey hat yu mu jeex, nanguwut. Génne asaka li ci yonent wax sew sew yu bari la bàyyi, waaye nag amut xaalis. Xam nga asaka boo koy génne da ngay am xaalis, mbayam daf koy génne ci saasi. Mais asaka nag mu ne pour mu mun a wax ne génne naa asaka buy benn yoon itam mës naa denc ci koosi lu kii xaw ma ba at ma jeex mu génne ko. Am na ay gëléem yu mu gardeloo woon pour di ci génne asaka. Nagam yi moom toujours ma ngi ciy génne asaka ni ko yonent waxee. Gëléem moom dëkkul Saalum, waaye fexe na rek ba kii ko. Waaw, sunna. Alors jàkkay yonent bi dafa set, amul leneen lu dul jaamu. Billahi aleyka, seetal ma jumaawu baay ji. Jumaa Yàlla nattoo sax yalwaan, biir jumaawu baay amul yalwaan. Weeru koor sax nit ñi amuñ jot lu may jaamu Yàlla. Jàngale wuñ fa dara lu mooy xadis te moo koy jàngale. Lu mooy daan nañ firi Alxuraan benn bés mu taw ñu dem ci biir jumaa ja, amul leneen. Jumaa ji wëraluñ ko ci fenn di laaj. Kon nag bàyyi ak sunna moom te nag fu mu mës a dem itam loolu la yóbbaale, te ñi muy jëflante ñoom xam nañ ko. Daa dugg na sax ci dëkku chia, ci ruqu chia ci Iraq, waaye ña nga ca seeni pratique, moom mi ngi ci sunniyatoom te du xuloo ci yooyu. Waaw, sunna moom mooy te nag dafa boo ko doon wax ba bët set du jeex. Jullit nag buñ jullit nag mooy sunni yu nit ñi dañ ci rawante nag. Dafa am nag ci Sénégal ak yenn dëkk yi, surtout Sénégal, sunna yuñ xamut. Am itam ñenn ñenn ñu teg lenn sunna te du ko. Loolu nag moo tax ku xam sunna yonent bi ci wax ak jëf ak d'accord taqrir, war nga boo amee ñoo ko wax nga wax leen ko. Am na ci nag misaal moo xam ne moom ku ko waxut itam wax na boppam. Am na ab téere boo xam ne guddut lool, boroom sax sonn ca, mais Yàlla daf ci def barke ba mu révolutionné 20e siècle bi ñu génnee 40 nangam ba 2000 ba tey jii. Benn téere bu aalim ifriqi bind moo tax commencé Sénégal ba Tchad ñëpp di dekkal sunnay xabdu ak rafo ak taslimatayni ak jahru amin imaam ak maamum, muy sunna yoo xam ne kenn mënu ko kii. Waaye nag Yàlla def na egsi wutoon ci réew mi, du fotu nit ñaa. Laxdari yu, Ashmawi, Risala, Murshid, Xalil, Tawfa. Xam nga nit ñi te ku ko wax jàng am nga fiq, waraqaat imaam Xaramayni, usul. Téere yooyu nag mennam Xalil moo ci tudd xabdu, mais ñëwul pour jàngale ko. Dafa laajte ndax xabdu, xam nga loolu bokkut ak kii, ndax xabdu sib nañ ko, loolu la tawee. Waxul ndax xabdu sunna la, dafa ne ndax dañ sib nañ ko. Mu ne buñ ne sib nañ ko ndax dañu ragal mu niru sukkandiku. Xabdu du sukkandiku, mën naam sax moom moo ko jublu pour nit ñi gëstu ko. Mu ne wuute nañ ci. Bon, li ko def nag mooy képp ku jàngale te am école bu mag, surtout madhab comme imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifata, foog mu am ci sa taalibe yi temps booba ku ne da ngay aw fenn. Rachid sax mas naa wax imam Malik ne ko sa téere bii Muwatta dama ko bëgg a def muy kitaabu dawlati, teg ko ci kaw ñëpp, ñëpp yem ci. Mu ne ko ëpp naa def, saaba yonent bi ñëpp jël ci moom te dañoo tasaaroo.
Ñu nekk jël ci ñëw ci yow. Ibnu Qasim nag taalube Malik la, boroom xam-xam la, ngand la, tabaarakallah. Te itam moom la lim riwaaya ci Muwatta, moom moo aw côté bii, jaar Afrique du Nord, Maroc ba ñëw fii. Barkeb góorgóorloom ak yem gi ñu yem ci moom moo tax ñu bari jàpp ci sëddlu mi ñu xamoon. Te nag waxuñ ne xabdu farata la, dama bëgg ñu di ko waxaat ba tey, mais nag sunna la, sunna si yonent bi la. Yonent moo ko doon jullee, amul werante, amul werante ci xam-xam wala ci aada, mun naa am werante. Alors nag boo ko defee loolu rek moo koy firi, amul leneen. Nag xam nga nag ku topp sunna dem ba jaral la ngay dekkal sunna soo xam ne boo ko dekkalee nit mun na laa wax traditionnel ne lu tax sa baay di sëdlu yow ngay xabdu. Xam nga loolu laaj gu gênant la, mais sauf baay, baay gêné wu ko. Baay def ne déet, ki ma Yàlla ne wa ma aataakum rasul fa xuzu, mi ngi tudd Muhammad ibn Abdillahi. Sama baay mooy suma baay, mooy suma sëriñ, mais yonent laa roy ci xabdu te xam naa fu ma ko teg. Sama baay li mu def baax na, li ma def wóor na ma. Te mag ñi ci Sénégal, Bambalaaji mook ñëpp a bokk jamono, mag ñoo ñëpp. Te am na ñoo xam ne jëfandikoo nañu ruxsab bàyyi sunna bu kenn xamagul ngir ñoŋal sa der. Xam nga nag ki mayee deram ngir sunna, laaj gi moom mun nañ ko tontu, sunni yu la pur bu ànd ak xam-xam, du làmbatu. Nee na ajam gi, ajag lislaamam 37, 1937, ba mu bindee Rihla, nee na bu taxtoon a bañ téere bi rëy, li muy yéram ñi naayoo jàng ni kon ba mu déparé ba ni mu ñëw, jéego bu mu jéggu mun naa wax fu mu ko teg ci sunna, Yàlla ci sunna. Am na sax leneen Rihla ba, nee na lenn rek laa tudd ci Rihla bi, mooy nangam nangam lay jar, nangam nangam lay fay. Mu ne dafa bañ ku nay gis ko mu tayalloo ko ci aj, moo tax mu noppi ci prix yi. Dégg nga de, radiyallahu anhu. Sunna am sunna si xam-xam la. Moo tax nag lim nekk sunni yu nag moo tax ooteem yomb, du buntu xataal kenn ci lislaam, du tegale même. Musuma gis ku tuub bàyyi sakob shahada yi ne ko am naa ab tariqa mi ngi tudd tijaaniya, jamais. Ku la ko wax rek weddi ko. Waa jaay dem ba ca kanam mu xam ne am na tariqa mu jàpp ci. Musuma gis mu jox kenn wirdo ne ko war ngaa soobu nekk mu kii. Waaja mooy dem ba xam ne war naa kii. Waaw, bàyyi ngoog. Sunna ordre la, sunna nizam la, sunna civilisation la. Te mun naa ci wax lu bare bare bare.
Waaw, kañ ci wàllu bidaa tu dalaal ak bidaa.
Waaw, loolu nag moom xam nga loo wax ci sunna jëm nii rek, safaan ba mooy bidaa. Te nag defe naa ne xuus naa ci lu yaatu ci Brescia ak fudul Brescia ci àdduna bi. Mooy sunna ak bidaa dafa am frontière bu jaar seen diggante, leer na. Waaye nag ñi bëgg a xëpp suuf mun nañu wax nekk bidaa ci gàttal. Boo jëlee muwaafaqaat, i'tisaam, nga xam ne kenn rawul Shaatibi ci mbiram wax affaire sunna ak bidaa. Boo wax ne sunna maanaam bidaa mooy jëf ju benn waay fent wala mbooloo jublu ci jaamu Yàlla, te ba nga ko seetee war na remplacer benn sunna wala ay sunna, te nga gëstu yonent bi waxu ko, waxu ko ci dundam bi, defu ko, kenn defu ko ci kanamam mu yëg ko te bàyyi ko ca. Loolu mooy bidaa, bidaatu dalaala. Mu ne nanga ko daw. Amaa nag lu xew rek bidaa la, comme ni ko ñenn ñi yàmbale, du sotti. Parce que yaa ngi commencé ci alquran, nañ di tomb yeeg masque yeeg fi ñu bind xisib ak nisif ak rubu ak sumun ak tout, mu dellu cosaan. Waaw, jàkka yi nañ dellu ca saafu naxiil ba yoon defee jàkkaam ja ca Medina, te ab beeñ nekk ci biir ba am kookoogu fa mos a saw ba mu safee saw. Déedéet, du noonu. Bidaa ci diine ak ci taa, waaye nag bidaa ci àdduna bi moom technologie progrès la. Waaw, bu doon loolu du baax.
Waaw, ñi nga xam ne nag doon nañ xeex ca Hind pour génne fa anglais yi, gaa ñi dem bay waaj a gañe, gaa yi ay gaa yi ne fa tër na leen seen yëpp baax na, d'accord, waaye nag bidaa bee ko yàq. Bidaa ban? Yonent bi ak saaba yi ay jaase lañu amoon ak i fett ki ay kii ay kii ay xeej. Bidaa be rek moo yàq seen kii bi. Wa kullu bidaatin dalaal, yóbbu gaa yëpp safara. Benn waaye ne leen kaay leen, man maa leen tontu. Yonent xam ngeen luy wax ji tey na ña ngànnaa yenn noonam ya amee woon moom la amee woon. Bu doon tey itam mu uti avion. Ñu xam ne ñàkk xam mooy ñàkk xam rek. Alors kon nag bidaa moom bàyyi sax dafa xamul bidaa, parce que mu ma nettali benn xew-xew. Dañoo nekk ci bàmmeelu Medina yi d'abord, bokk na ci sunna gunge néew. Bàyyi amul jot, dafa gunge néew, ay néew xam naa ci ñu bari, mais boobu keroog kooku sax duur ku ràññeeku noonu. Am ñuy sikkar comme aada, am ñuy mum dégg ñuy ngurum ci waxtaan, mu oo ki doon jottali, xamatuma kan la, Abdou Ngom wala njëkk loolu Aliou Diagne, xaw ma Omar Diagne. Mu ne ko waxal ñi wax nañ noppi. Fii ñu nekk muy bàmmeel yi, sunna fii mooy noppi, sikkar sii sax bi daala fi. Boo gisee ma nangu ko, dama bëgg ñu jaar ci sikkar pour egg ci noppi, waaye bu ñuy wax kon jaratu ko. Ci digg ba ñun ñu ngi foofu. Benn kaamil yi ñuy jàng tey fi mu ne ay 10,000 kaamil ak nangam, nee na Alaaji Abdoulaye wéyal leen ko, bàyyi ko commencé, xam nañ daat baag yëpp, wéyal leen ko, waaye ngeen moytandiku ci ñaari yëf bu baax. Bu leen ko fixeel date boo xam ne du toxu. Su ngeen ko fixé lee date rek muy bidaa, amul leen ci droit. Bu leen ko fixé lim boo xam ne moom ngeen di jàng at mu jot, su ngeen ko fixé rek muy bidaa. Waaye nag jàng leen lu ngeen am rek, fu ngeen am rek baax na. Kii mooy bàyyi. Kaalaam gi sax am na kaala yu rafet léegi dañ koy def rek, moom kaala yonent bi daf koy kaala sànni ko ca gannaaw, loolu la doon kaala.